Bismillahi rahmaani rahim. Lii mooy téereb Adiyaafatu Samadiya minal ahadisil xadimiya, waxtaan ci waxtaani Sëriñ Tuuba, xaaju juróom benneel bi. Mooy ba tey Sëriñ Alhaaji mu Sëriñ Mustapha Hafsa moo ko def. Ñu ko daa ñaana rek, Yàlla na ko sunu Boroom dugal ci biir liggéey bi Sëriñ Tuuba bu nangu boobu mi wax ne yaa jaahilan xattiya fawqa zanni wa zanni xayri yaa asiman man ni, te defal njariñ mbooleem ñi nga xamee ni ñoo ci yëngatu ak di ci sonn. Yal neen sunu Boroom defal tawféexi Sëriñ Tuuba, jàppale boppam, def leen ay taalibe yu seenu taalibe sell te dara du ko yàqati. Seen mbokk mi koy def ci bandi di Saliou Gadiaga, moom it Yàlla na ko sunu Boroom dugal ci tawféexam ak biir ngërëmul Sëriñ Tuuba lu sax dàkk. Téere bi fii la tàmbalee, muy bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi Ahmad al Xadim, xaada lahu law maxtaara lahu. Lii mooy waxtaani Sëriñ Tuuba xaada lahu law Maxtaar lahu, muy 40 waxtaan. Ñoo ngi ñaan Yàlla sunu Boroom mi dul jeexal dara mu matal ko te barkeel ko. Lii nag mooy xaajub, lii mooy xaajub juróom benneel bi. Lii ak yeete la. Saa su ma nettalee teg ca wér na lool, mooy lu doomi sëriñ bi wax wala ko fi fekk wala mu bind ko. Saa su ma bindee wér na kese, mooy lu ma dégg ci mag mu jële ci ku fekke ci téere bii. Saa su ma bindee siiw na, mooy loo xam ni ka ko wax jëlewul ci ko fekke, waaye dana sàmm diineem. Saa su ma bindee wër na, mooy lu wër ci bërëb yu bari, ña koy nettali mën nañoo mel nu ne. Saa su ma bindee loolu mooy gàttal gi, dagg naa ci waxi kudul sëriñ bi dara, wala mu am xeeti nettaleen yu bari, ma jël ba ca gën a gàtt. Wallahu taala wa alam. Waxi sëriñ bi ci jébbalu ak njébbal. Xaala aslamtu li rabbil alamin, sadaqallahu asim. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law Maxtaar lahoo bi muy jàngale alfiyatam ni Malik ba agsi ci faalun qiyaasul masdaril muadda min di thalaasatin karadda radda, daa mel ni xaal da koo dugg, mu wax ko ca kaw, sànni téere ba ni: yéen ñi yaakaar lu dul am njàng, dem leen seeti kaneen ku leen jàngal. Man jàngaleetuma, bawuma sax jàngale, waaye damay bàyyi jàngaleenu xaada wi, te mooy dikk fi sëriñ àllarba ak dibeer, lum la digal bu la neexee def, bu la neexee ba. Loolu laa mënta àndatee kenn. Léegi ku bëgg a àndateeg man day boole ñaari loxoom fas ci xolam ni ma aslamtu nafsi ala yadayk, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Wér na lool. Loolu muy wax dikk fi sëriñ àllarba ba wax ja jeex, njottu naa lool waxi ki doon nettali la. Wallahu taala alam. Wér na moom nettali boobu. Sëriñ Mahamadou Moustapha mu Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaara lawoo mas naa ñëw ci moom ni ko tey dama xëy si ngir mbir. Sëriñ bi ni ko mbir moomee nu mu demee? Mu ni ko dama fas yéene jébbal la sama bopp ci zaahir ak ci baatin. Sëñ bi ni ko jërëjëf, ndax Moustapha seedeel ci Yàlla ni loolu yi bëggoon naa la ko sant ba nga ko defagul, waaye bu ma la ko santoon li muy baax baax baax, def gi nga ko def te santuma la ko moo koy gën. Moustapha, bul sikk ni lii nga def boo ko defutoon doo doon dara. Wér na. Sëriñ Maamoor Jaara mas naa ñëw ci Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo ni ko jébbal naa la sama bopp. Sëriñ bi sant ko ni ko lëf dafee nekk loo xam ni sañu ñu cee jëfandiku lu dul jaar ci bunt bi. Ni ko booy dellu nga aw ci wetu Kajoor gi. Ba muy dellu wax nañ ni fu mu aw ñooñu jébbalu. Wér na. Day mel ni Mbàkke Bawol la jóge ñëw Njaaréem, bi muy dellu aw wetu Mbàkke Kajoor yooyu. Wallahu taala huwa alam. Wér na moom nettali boobu. Sëriñ Tuubaa xaadaloo laaw Maxtaar loo bi muy waaj a jóge gànnaar wala ba mu fa jógee bay ñëw la yabal Moodu Xabsa muy woo Maam Cerno. Booba nee nañu ñaari taalibe képp la yoroon. Wér na. Ci leeral day mel ni sëriñ bi day am waxtu wu muy namm mbooloo topp nit, bu agsiwul kenn du ko topp. Wallahu alam. Sëriñ Mbay Jaxate Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaar lawoo mas na ko booleeg ay ta ab taalube, mu natt ko mu daw. Mu ñëw wax ko sëriñ bi, mu boole ko kaneen, mu natt ko mu daw. Mu ñëw wax ko sëriñ bi, sëriñ bi ni ko Mbay Jaxate, nit kenn du ko sol niw dàll di ko dëgge ay ñag, nit dañ koy maslaa. Mu ni ko loo wax noonu la, waaye xam naa sama digg ak yow moo des. Man ndax ma numbe dana def ay ñoñam lu weesu lii may def te teewul ña nga fa. Sëriñ bi ni ko wax nga dëgg, danaa fa def lu fa dul jug. Wér na. Wax nañu mbooloo ma mujj na bari ba muy wax ku julli siwul nañ sempi am néegam yóbbu ca biti dëkk ba. Ñu ñëw ci nettali juróom benn bi. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar loo mas naa yónni Sëriñ Ibra Saar ci soxna Maam Jature. Bam demee ba ñëw ca la ko way way yu siiw yooyu di ko ca sant, jasaaka yaa xillu ba bay dee jeex. Ni ko dama fas yéene ngay àndateeg man, dama fas yéene kuy àndateeg man dangay jébbalu. Mu ni ko luy jébbalu? Sëriñ bi ni ko dangay wax jébbal naa la sama bopp ngir jëmmi Yàlla ak yonante ba sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Mu wax ko sëriñ bi sako sóoratul fatiha. Wér na, waaye am nay wuute yu bari. Mas naa am ku ñëw ci Sëriñ Tuuba xaada lawoo law maxtaara lawoo ni ko dama ñàkk ndey, ñàkk baay, ñàkk nijaay. Sëriñ bi ni ko nga bëgg lan? Mu ni ko ñëw fii fi yow ngay sama ndey, di sama baay, di sama nijaay. Sëriñ bi wax mbooloo ma ne ñëpp jege si. Bañ kër këree ba agsi, sëriñ bi ni ko njool waxaatal li nga waxoon. Mu baamu ko, sëriñ bi ni ko noppi nga? Mu ni ko waaw. Sëriñ bi ni ko diglu lii ma lay bëgg a dénk, danaa la booleeg ñoo xam ni danañ mën a wuutu ñi nga ñàkk, te boo defee lii ma la wax du ngeen tàggoo. Dikkal dellu, boo demee nga def jaamu Yàlla muy sa baay, def liggéey muy sa ndey, def doylu muy sa nijaay, tey siyaar si. Waaye loolu dong jërul toog fi. Wér na. Nettali bi mel na ni mooy bi gën a mat, waxul ci ak jébbalu akuk njébbal, waaye daa sësëg bii may bëgg a nettali te muy wax ci jébbalu akuk njébbal, benn jataay bi la, walaahu alam. Ginnaaw lii am kaneen ku topp si ni ko dama bëggoon a jébbalu. Sëriñ bi ni ko haa. Mu ni ko dama bëgg bu ma jébbaloo ba noppi loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Sëriñ bi ni ko moo gën de. Ana mbooloo mi nekk foofu, jige si leen. Xëy na waaja da ko doon deey wala ñu mayoon ko tuuti. Ñu ñëw, mu ni leen kii daa am lu mu wax. Ni ko waxal li nga waxoon. Mu waxaat ko, sëriñ bi ni dama bëgg ngeen yëg ni jébbalu ay wax dong la. Dégg ngeen li ma wax? Ñu ni waaw. Sëriñ bi ni boo ko waxee dégg nañ ko, boo ko jëfee jàpp nañ ko. Ni gees ni kilifa yi dama bëgg waxtaan ak yéen ci lu mel ni loolu waa ji waxoon. Dama leen di dénk yéen ñii ñuy dikk ci yéen di jébbalu ci yéen. Dama bëgg fu fi as gor bàyyi ko te dikk fi yow sukk nit dama la jébbal sama bopp ngir Yàlla. Ku la ko wax na nga sàmmonteeg moom baat boobee mu wax, ba fu ngeen mën a yem bum xamati loo ko gën a bëgg lu weesu Yàlla. Dama bëgg mbooloo mi ma leen di booleel ngeen leen di digal ngir Yàlla, di leen tere ngir Yàlla. Lépp lu ci waay di digle na fekk mu sax ca, lépp lu ci waay di tere na fekk mu ba ko. Dama bëgg ngeen yëg ni góor yi ma leen di booleel koo ci woo digal ko ngir sunu boroom, boroomam nanguloo ko fasaasa du ko sañ a bañ. Koo ci woo digal ko ngir sa bakkanu bopp du ko nangu, bakkanam gàntuloo ko. Dama bëgg ngeen yëg ni as gor du ragal du rus. Dégg ngeen ko? Ñu ni waaw. Mu ni day jomb. Ragal boo koy def la nga ragal bu fa nekkatul dootoo ko ragal. Rus boo koy def ka nga rus bu fa nekkatul dootoo ko rus. Jomm nag ci siddiit yi lay nekk ak deret. Dama bëgg ngeen jombatee def lu Yàlla gërëmut. Loolu laa leen digal. Mbooleem askan yi may tuddoo ak mbokk yi, lu waay mën a doon ci man, dama bëgg ngeen yëg ni lu waay jàpp ni mën na ko ci man, lu mën a doon te yor jikko joo xam ni Ku ma déggoon di ma seet si, bu ñëwee ba gis la day wàññiku ngir sa jikko, dootu ko jaral bàyyi lam ne woon, dootu ko jaral agsi fi man. Kookee lu mu mën a doon ak loo defe ni doon nga ko ci man, gëroo ngi ci sun kanam boo xam ni doo jàll te ab yow. Gëroo mooy xëy na mooy xëccoo, walaahu taala alam. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la Maxtaar la woon nee na taalibe yi sahabatu rasooli dong ñooy seen bàyyi diine. Wér na lool. Ñu ci nettali fukk bi, am na koo xam ni mbokk la ci sëriñ bi te xaramu woon lool. Daa ñëw bis ci Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaara lawoo ni ko dama seexagut te dama bëgg a seex. Sëriñ bi teg kaala gi ci gémmiñam mooñ tuuti ni ko loo ma defal lu jar seex? Mu ni ko kenn defalu la ko, seex moom yaa koy def ci sa coobare te dama bëgg a seex. Sëriñ bi ni ko xam nga sax luy seex? Mu ni ko déedéet Mbàkke, damay wax rek. Sëriñ bi ni ko boo xasee seexalu lu bon kenn gënatulaa seex, la ca des nag boole nit ak nit la. Loolu mën naa ci lool julli ñaari rakka ma ko gën a jafe. Kilifa gu ñuy wax Abdul Xaadir Jaylaani ak Junaydu la Yàlla mayoon ñu mën a boole kenn ak kenn. Boobaak léegi ci man mii la ko def, defaatu ko ci kaneen, te li ma ci man mënuñu ko. Waaye dikkal ma wax la seex googu ngay wax, li nga jublu ba di ko wax lim làmbool. Mbooloo mii ma yabal fi si yéen, dama bëgg ngeen xam ni luñ sax sax daa ngeen tàggoo, luñ liggéey liggéey itam seen bopp lañu liggéeyal. Kenn ku nekk bu xëyee lum liggéey ñu def ko fa keesam. Lu ngeen yàgg yàgg ñoom it jëriñoo def wéttal, daañu leen rob bañ jeex takk ñu rob la te du ngeen bokk bàmmeel. Nit koo xam ni bu nekkee fi yow boppam lay liggéeyal, lu ngeen yàgg yàgg da ngeen tàggoo. Ànd gi ko xam lu muy jariñ ba di ko bëgg, yéena ko xam, waaye man xamuma ko. Wér na. Daa ngeen mooy dañ leen. Mën naa am waxiinu sëriñ bi la, mën naa am muy waxiinu ki doon nettali, mel na ni waxiinu ndar-ndar la. Wallahu taala alam. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ci nettali fukk bi ak benn. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo mas naa woote ñépp daje. Mu ne ñi di seex laa soxla. Ma sàmm ndax ñépp na ñëw nañ. Mu ni ko ñu ëpp ñëw nañ de Mbàkke. Sëriñ bi ni yéen seex yi dama bëgg a waxtaan ak yéen tuuti. Dama bëgg ngeen yëg ni góor yi ma leen booleel su ngeen toogee ca kaw ñu toog fi suuf di woyoo seenu sant mel ni jigéen, luñ liggéey jox leen, luñ jur jox leen, boole koog jooy di ñaan ngeen yàgg fi. Nekkuñu ci yéen, ci seen bopp lañ nekk. Fa ngeen di demee ba yëg ni jaam yi seen bopp lañ doon liggéeyal, na fekk ngeen liggéeyal seen boroom. Lu ko mooy dangeen am mbett mu rëy yéen seex yi. Ni ngeen mel ci biir nit ñi, xam ngeen nu mu demee? Ñu ni ko déedéet Mbàkke. Mu ni mu ngi mel ni ku am gaal gu rëy cib dëkk, ku ne xam ni gaal gi rëy na rafet na, lu waay xotti fomp ca dikk dénk la. Ba bisub xew jot, ku ci ne dikk taxaw ni la jox ma saa mbubb, te defoo ca woon aw sagar, looy dese lu dul xottu gaal? Ñu ni ko waaw Mbàkke. Mu ni xottu gaal nag waajul, kenn déggagul ndaje ma ca ngoon diwa ca gën a rafet gaal. Lu waaye xotti fomp ca mën naa am muy beneen baat, walaahu alam. Waxi sëriñ bi ci ndigal yi ak tere yi, inna akramakum indallahi atqaakum, sadaqallahu asim. Sëriñ Tuubaa xaadalaw law maxtaaloo mas naa wax xam ngeen farloog fayda ak fulla. Ñu ni ko déedéet. Mu ni farlu mooy looy def sàkkal ko waxtu, su waxtu wa jotee dara bañ la koo teree def. Fayda mooy loo xas tàmbuli ngir Yàlla, néew doole bum tax nga dellu ca ginnaaw, wéttalikoo ca Yàlla te yaakaar ca ndimbal. Fulla mooy fu lu baax yem nga yem fa. Wér na. Xëy na sëriñ bi da ko wax ñaari yoon ndax wii am na wum nurool lool, walaahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada la walaw Maxtaar la woo nee na Dénk naa leen ñaar, bu leen ko ñetteel: liggéey ak jaamu Yàlla. Àdduna lu ngeen fi gis lum nuru nuru dara, sutura rekk la. Dëgg dëggi teraanga àllaaxira la am. Ku bëgg sutura àdduna dangay nangoo liggéey, ku bëgg teraangay àllaaxira dangay nangoo jaamu Yàlla. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo mas naa woote wax ni ab jaam ñetti yëf moo ko war diggam ak boroomam: gëm Yàlla, ragal Yàlla, topp Yàlla. Ku gëm Yàlla dangay nangu ay dogalam, ku ragal Yàlla dangay bàyyi ay tereem, kuy topp Yàlla dangay jëf ay ndigalam. Te ngeen xam ni Yàlla mii li muy bëgg bëgg ku def lu baax, ku bàyyi lu bon a ko ko gënal. Te def lu baax ak bàyyi lu bon dañoo nuroo te bokkuñu. Fi mu ne maneef nay def lu baax waxtu wu ne nga di ko def te du la tax a bàyyi lu bon, waaye waxtu woo bàyyee lu bon yaa ngi ci lu baax. Wér na. Ñu ñëw ci nettali 15. Sëriñ Fallu mu Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaar lawoo nee na sëriñ bi mas na leen woo bañ agsi, mu ni leen: baax rekk la bëgg ngeen def ko, ndax leneen lu ngeen fi saytu lu dul baax ab kàccoora leen ko ëppale, te ab kàccoor lum barile barile du am lu baax. Saytu mooy sàmm ak wattu, kàccoor mooy ab saay-saay wala ab yéefar. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo nee na jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla dañoo dend te bokkuñu. Jaamu Yàlla ay cëre koy def, liggéeyal Yàlla nag ci mbindeef yi lañ koy defe. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo nee na lépp lub saay saay mën a am jëfewul. Lu baax te am njariñ ab saay saay mënu koo am, te loola mooy baax. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo mas naa wax Sëriñ Maamoor Jaara: woo naa àdduna bépp te danañ ñëw, te ñi kenn mënu leen a soppi, seen jikko na lañuy ëndaale, waaye yéen ni ngeen ànd na nekk benn, ni ngeen war a ànde ci diineeg lislaam, ci ngor ak bëggante ak toppante, loolu bu leen ci kenn dindi. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo mas naa woo Sëriñ Omar Mbàkke. Bam agsee mu ne ko: Omar, damay bëgg a tukki tukki boo xam ni danaa ci yàgg lool. Mu ni ko: loolu de mooy yëngal réew mi rek, ndax foo mën a tee jëm ñéppay ànd ak yow, doo fi bàyyi kenn. Sëriñ bi ni ko: du demee noonu de, dama leen di bàyyi ci ndigal yoo xam ni lu tukki bi yàgg-yàgg, waxtu wu ngeen ma waree gis dangeen ma gis, waxtu wu ngeen ma bëggee gis dangeen ma gis. Loolu mooy imaan ak lislaam ak ihsaan. Wér na. Ñu ñëw ci nettalim 20 bi. Guddi gi Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaar lawoo mujj fanaan Jolof. Bam jullee gee ba noppi lani: dama bëggoon a waxtaan ak yéen bala ñoo dellu. Dañuy bëgg a dem ca réew ma mottalee fa liggéey ba. Dikk leen ma dénk leen. Ku bëgg juróom benn yi faaw nga def juróom benn yi. Ku bëgg a jige sunu boroom dangay jàng alxuraan. Ku bëgg ëllëg kenn du la hisaab ci sa biir bàmmeel dangay bari looy julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Ku bëgg a bari la alal ba doo tàggoo ñàkk, loo am delloo ko sa boroom mi la ko joxoon. Ku bëgg àndandoo del aw cim ngir, faaw nga jot nit mbaa nit jot la. Ku bëgg a mucc bul tooñ mukk mukk mukk. Ku bëgg a noppalu bul fayu. Kuy tooñ du mucc, kenn mënu koo musal. Kuy fayu du noppalu mukk, kenn mënu koo taxa noppalu. Daa di wax ni aw yoon ak ñall rekk a fi ne, ku wàcc yoon wi yëgal ni yaa nga ca ñall wa. Ñall woowu nga xam ni ñu bari ci lañuy jaare laa leen bëgg a wax fa muy mujj ak yéen. Aw ñall ku ci jaar te jëm ci dëkk te wàccoo ko, kum mën a doon danga weesu dëkk ba sonn lool te ñall waa ko waral, mbaa nga sonn lool te doo àgg ca dëkk ba. Pakk dana la fel, dég dana la jam, doo for dara ba ba ngay àgg, te loo réeral deesu ko for, deesu la yóbbaale. Daldi ni buñ demee ba toog, dikk leen ma wax leen ni ngeen di njaboote bala ngeen a njaboot. Ku ñuy wax Sëriñ Matar Penn Jang yooxu wàcc caabi buntu bam yoroon ni alhamdulillahi Mbàkke, Loolu xamal nañu ni daañu njaboot. Sëriñ bi ni bu ngeen demee ba toog ba njaboote 10 nit mbaa 20 mbaa lu ko ëpp, xëy woote nga sant leen la nga leen sant te Yàlla rekk tax, juróom-ñeent ñépp gàntu la nga santaane, kenn képp def ko ca. Bu ko xeebe sa bopp defe ni yaa matul kilifa, bu ko yedde ñooñee defe ni dañoo matuli surga. Na nga ko sante sa borom te xam ni moom mi bind jaam yi te ne wula ci ñoom. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun la wax. Te bam ko waxee ba noppi mënoon naa wutub yar daal cay teg ku jàdd mu wan la ko te defu ko. Dañoo lànk lam leen sant te mën na koo faj tarfatal ayni, ñu daa di fi jóge fa saasa te defu ko. Te moom moo moom jaam yi, yow moomoo leen, dañ laa sagal jiital la ngay kilifa gi. Kon nag muñ googee ca saa borom am nanga ko ci am. Dégg ngeen? Ñu ni waaw Mbàkke. Mu ni dikk leen ma wax leen ni ngeen di yore jigéen bala ngeen a yor jigéen. Daal di ni dañoo yor ñeenti jikko yoo xam ni kenn mënu leen a saytu, waaye da ngeen leen di jàppe gone yu am taxawaay. Kon manqué tax ñu andi ko fi. Te wóor na ni la sa moroomum jaam la. Bàyyi leen ku ñu ci may soxna nga def ni danga amub jaam, duñu seeni jaam, jaami Yàlla rekk lañ. Dañoo bëgg ngeen ànd ci déggoo jaamu Yàlla. Looy digal ndaw soosu na fekk nga koy def, loo koy tere na fekk nga di ko bàyyi. Ndaw soosu di tooñ, lum la tooñ lum rëy rëy war nga ko mën a muñ, ndax tooñ nga sa boroom tooñ gu ëpp googa, te teewul Yàlla yërëm la, te li nga mënal ndaw sa Yàlla mënal la la ko ya, te li nga mënal ndaw sa Yàlla mënal na la lu ko ëpp, te def nga ko la la ndaw sa def. Wér na. Ngir mooy aw yoon, pakk mooy luy doge mel ni aw doj wala bant, tarfatal ayni mooy xefiinu bët, sagal mooy teral ak màggal, càmmiñ mooy mbokkum jigéen mu góor, ndaw sa mooy jigéen ga toll ci am boroom kër. Foofu la nettalim 20 bi yam. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ci nettalim 21. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaarloo nee na bu ngeen gisee ma leen di digal lu baax, bëgg ngeen sax ci, xam ngeen la ko waral? Ñu ni ko déedéet. Mu ni day def boo nekkee ci lu baax te sax ca, lu la safaan jige jige, jetta moyu jetta tiit taxaw koo jug. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaarloo nee na xëccoo ci àdduna bokk na ci liy yàq jëfi ëllëg, te ku yàq jëfi ëllëgam ci àdduna bu ëllëgee du jariñu mukk. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo nee na bañante ak iñaanante ak ñàkk dimbulante bokk na ci liy waral kiiraay diggante jaam bi ak boroomam. Wér na lool. Waxi sëriñ bi ci werdu yi: fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxiida. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo am na ku ñuy wax Sëriñ Madu Njaay, mas naa bindal Buuna Njaay ab bataaxel bu jëm ci sëriñ bi. Bi ko sëriñ bi gisee wax ni daa bëgg a gis ki bind bataaxel bi. Mu jugee Jolof ñëw, sëriñ bi ni ko ku la jàngal? Mu ni ko diw. Sëriñ bi ni ko loolu ñuy wax xeetu tariixa foo ci bokk? Mu ni ko tariixatu Tiijaan. Sëriñ bi ni ko ku la jox wirdu? Mu ni ko diw. Sëriñ bi ni ko jox na la lu moomul. Ginnaaw bi ma ñëwee àdduna ba liggéeyal saa boroom li ma ko liggéeyal ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallama, mbooleem luy wirdu wala tariixa bu jëm ci Yàlla man la ko saa boroom jox. Ku la jox wirdu kudul man, lam la jox moomu ko. Bi ko ko sëriñ bi wax da ko joxañ, mu ni ko man dama doon wut aw yoon rekk, ndegem loolu la, wàcc naa la ma jàppoon léegi, jox ma. Sëriñ bi jox ko ko. Wér na. Waxi sëriñ bi ci yar: rabbaaniyan naafihul wahaabu ashkuruhu ma dumtu xayyan bi xawli alhamdulillahi. Sëriñ Basiiru mu Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar loo mas naa ànd ak Sëriñ Mbay Jaxate ñëw ci sëriñ bi. Booba mokkal na. Bi ko sëriñ bi tereloo mu mel ni ku doon ming. Sëriñ bi wax Sëriñ Mbay Jaxate des na wala mokkal gi des na, muy am sikk. Ba mu ko andiwaatee Waneen yoon mu tari ba àggal yënguwul, sëriñ bi doog koo sant. Siiw na. Mi ngi mooy yëngatu ni kuy jàng di def. Ñu ci netem 26, am na ku Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo masa woolu mu diib lool ba am 3 fan door a ñëw. Sëriñ bi ni ko ndaw la moo yeex am lan? Mu ni ko dama doon àggale samay awraat. Sëriñ bi ni ko danga may jàpp wala nga jàpp la nga nekkoon. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo bim sancee Tuubaa ba noppi yónnee ci Sëriñ Mbàkke Kajoor bam ñëw, daa wax ni kër gi bu sëñ Maam Mor Anta Sali ñëwoon duma ko bokk ak moom, te kii mooy sëriñ Mor Anta Sali ci man. Daa di génn dem ca daare sëriñ Mandumbe. Booba daare sëriñ Mandumbe mi ngi fii daare kaamil nekk léegi, fa la nekk bam dellu. Foofu ñu denc sëriñ Abdul Ahad zaadahu laahu nooran, moo doonoon néegu sëriñ Mandumbe. Sëriñ bi am na fa 6 weer. Wér na. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law Maxtaar lawoo. Ñu ñëw ci waxe Sëriñ Tuuba ci Tuuba. Wajaxal ilaahi maskani Tuuba abat mislasmiha bi jaahi xayri man habat. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law Maxtaar lawoo bi muy wër bërëbu Tuuba te senaag rëbb bu ñuy wax buubu ja, sëriñ bi di ko laaj ay màndarga. Mu bokk calam ko wax am na guy goo xam ni gis naa rëbb yi bala ñoo xëy danañ ko wër. Daldi fay yóbbu sëriñ bi, te mooy guy gi nekkoon ci armeele Tuuba. Sëriñ bi laaj ko lu mu bëgg, mu xamal ko ni day rëbb. Sëriñ bi jox ko lexeeti wexam, ba mu ko jëlee la tàmbuli buy rëbb du sooy te day am lu bari. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaadalaw law Maxtaar loo bi mu nekkee Tuuba, am na bis ab salum salum bu jóge to salum yore hadiya ju bari, nga xam ni ci baag la ko def, ñëw ni ko bàcc ci wetu sëriñ bi, ni ko faay ñaanal ma damay dellu. Mu ñaanal ko mu dellu. Sëriñ bi wax ni xaalis boobu lekkul lekkuluwul, daa di wax waaye yóbbu ko suul ko. Waaja dem ñëwaat, bam agsee sëriñ bi àndaat ak moom jiitu ko ba àgg fam ko suuloon, muy foofu ci bërëb biñ denc sëriñ bi, nga xam ni ay mbépp moo fa nekkoon. Sëriñ bi ni ko sullil, mu sulli. Mu ni ko ba nga ko suulee laa nekk fa ma nekk di dégg jooy suuf si. Asamaan sépp benn bunt la am te fii la tiim. Siiw na. Wala sax mu ni ko des na tuuti ca kanam, asamaan sépp benn bunt lay am te fii lay tiim. Ñoo ci nettali fanweer bi. Sëriñ Tuuba xaada laxo law maxtaara laxo mas naa wax sëriñ Masamba Jóob Saam jamono yi muy nekk Daaru Salaam, demal ci réew mi wullil ma lu mat 12 mbuus sol ci baraay andil ma ko. Ñu ànd xaj Màkka siyaare Madinatul Munawwara, mu dem. Bam del see di ko andi, fekk wi sëriñ bi, fekk booba mi ngi Tuuba. Ba am bis rëbb bu ñuy wax buubu ja romb ko, mu laaj ko fu mu jóge. Mu ni ko Daaru Salaam. Mu ni ko genn gan ñëw fa? Mu ni ko aha kay, ku ñuy wax Masamba Jóob. Sëriñ bi ni ko demal wool ma ko, te bu kenn xam fu ngeen jëm ba ba ngeen di agsi. Bi mu génnee la tàmbuli di damm ngeer yi, ndax bu dëppee xam fi mu awoon. Biñ agsee ñoom ñaar ci sëriñ bi, mu laaj ko ba ñuy tàggoo fa Daaru Salaam la ma la waxoon, mu wax ko ko. Sëriñ bi ni ko anamu? Mu ni ko ma nga fa di xaar sa ndigal. Sëriñ bi ni ko xam nga lu tax nga fekk ma fii? Mu ni ko déedéet. Sëriñ bi ni ko kama doon woo foofee moo ma gàttandu fii, ni ma la ma la doon woowe foofa andil naa la ko fii. Wér na. Wulli mooy ni ñuy def ab der ba mën a def dara ba mel ni dugub wala baraay, wallahu alam. Waxi sëriñ bi ci Mbàkke Bawal. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw Maxtaar lawoo nee na Mbàkke Bawal moo ma gënal ci dëkk yi fudul Tuubaa ngir ñett. Falaa ganee àdduna, falaa njëkk a taggee yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, fala ma Seex Omar Fuuti Taal doon seet see. Wér na. Am na tuuti wuute ak baneen ca Annahjul Xawim. Bismillah. Ñu ci nettali fanweer bi ak ñaar. Kër maam Muhammad Mbàkke fa njegéen, fa la ko Seex Omar Fuuti yu doon seet see ba wax ni ki nara moom jamono ci at mi, ci dëkk bi, ci kër gi. Sëriñ bi digle woon na Am ñu fay nekk waxtu wu ne. Wér na. Waxi sëriñ bi ci toog. Am na ku masa tàggu Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaara lawoo ci njabootan, am ñu mu doon seeti. Sëriñ bi bindal ko way wii: lastu ajuulu libtigaai mahrifa nakiratan kuntu wa sirtu maarifa. Siiw na. Loolu xëy na mooy du ma wëndeelu ngir sàkku xam-xam, kenn xam moom woon, léegi ñépp ma xam. Wallahu taala huwal alam. Waxi sëriñ bi ci xasaayid yi: xasiidati faaxat xasaayidal kiram wali taxuudu abadan xayra maraam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo mas naa laaj: faasat xilaamil yawma bil xayrayni inchaa man yakfini yat dayrayni, nu ngeen koy firee? Ñu ni ko faasat texe na xilaami samay xalima ba gawey. Mu ni faa gi mooy furxaan, alif gi mooy injil, zaay gi mooy zaboor, taa gi mooy Tawraat. Mbootum téere yooyu laa dajale ci samay mbind. Siiw na. Ñu niti nettali 35. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo mas naa laaj maam Ceerno ana tarjumaani gis bu. Mu ni ko maa ko dindi ndax damay bañ taalibe yi gis ko bay bañ a jaamu Yàlla. Sëriñ bi def tekk ab diir ni ko saa boroom nee na ma woon loo xalaat ma ànd ceeg yow. Wër na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo mas naa laaj ko oosuka tasxiini biha daa busharatin wali xutta faydan axzalal baxara wal fulka. Ko oosu ko nu ngeen koy firee? Ñu wax ko pirim kawma, mu ni déedéet, sunu boroom lim njëkk a bind mooy baxarul anwaar. Bam ko bindee fab lawul maxfoos sëpp ko ca seppi ko mu taq ñeenti taq, ci la bind lépp loo gis. Daa di wax yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama xajoo ci ñeenti toq yi, sëggal ci géej gi. Bam ca sëggee dëtam ba siggi, géej gi daa mel ni pusa lañ ca sapp seppi ko. Mu geesu ma ni ma sëggal, ma sëgg ca di dëtam. Ba ma siggee mu mel ni dequm noor, nga xam ni xar-xar ya jaan sax mën na caa dëkk. Siiw na. Baharul anwaar mooy géejug leer, dequm noor mooy foo xam ni day am ndox nawet, nga xam ni bu nooree day wow. Sëriñ Tuubaa xaadalaw la Maxtaar loo mas naa wax ci yabu sum tidaaxi jumlatan hazaha nabi min an nafi wa huwa al bahru sol jalbi wan nafi. Njariñ yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama bu doon 10, benn ba lañ séddale yahud yi ak nasraan yi ak ñépp, nga xam ni li ñuy laslasi lépp ca benn bala. Juróom ñeente ca des nekk ca waggi yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama, te dara mënu ko faa jële lu dul sama xasida yi. Ci misaal, mi ngi mel ni garabug déem goo xam ni daa ñor ba boo gësamee mu wadd, boo gësamul mu wadd. Ku am kàttan ñëw jàpp ca car ya di ko gësam. Siiw na. Wagg mooy mbagg, muy kaw loxo. Sëriñ Tuubaa xaadal wala maxtaaloo nee na wayinu mawaahibu naafi ci jigéen ñi àjjana la ko dégge, ndax bañ ko sànnee ca yiirum sawarama lañ ko fa fekk, ànd ak soxna Jaara naa ko salla alayka bi man ladayka musnin alayka inda rimaa'i alayka sallam dahaban wa karram man bika hazam ahla atimaa'i. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law Maxtaar lawoo nee na ayaa xaadimal muxtaari laa tansa sahbahu fa man yansahum fal mathu mathun muxattaw. Jibril alayhi salaam moo ko ko wax. Siiw na. Ñu ñëw ci bu mujj bi muy nettalim 40 bi. Sëriñ maam Seex Anta bam seetee Sëriñ Tuubaa xaadalaw law Maxtaar loo ci géej ga, wasiilatu boo la ko jox ni ko defal téere bii muy sab yóbbal te dikk dellu, yóbbuloo ko te yóbbaale ko, maa ngi topp ci sa ginnaaw. Bi sëriñ bi ñëwee abbaan na ko ko, mu ni ko ci sartub xirtaasan fa xirtaasan aw xirtaasayni fa xirtaasayni. Sëriñ bi nangul ko ko, gërëm ko ca. Wér na. Xirtaas mooy kayit. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Loolu mooy xaaju juróom benneel bi, addiyaafatu assamadiya. Incha allahu danañ mottali xaaj bi ci des muy juróom benneel bi. Kon ko jot ci yooyu rek nga xerawlu xaaj bi ci des, incha allahu danañ ko mottali nin ko defee xaaj yi ko jiitu ci kàttanu sunu borom ak ndimbalu sëñ bi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.